Beneen talaata, beneen edition Transport Talk Show, Transport Hour fii ci Africa TV, comme niñ ko àndee ak yéen talaata bu nekk bu waxtu bi jotee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fi ngeen munta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew, di ànd ak ñun. Mbégte la ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy wàllum transport. Xam ngeen ne secteur bu am solo la ci réew mi, mooy lépp li aju ci wàllu dem ak dikk ci réew mi. Dafay baax ñuy def taxaw seetlu ci tolluwaayam ci réew mi, lan mooy jafe-jafe, waaye tamit kilifa yi ko ŋànk ci réew mi yan jéego leen teg pour gis ne ñu ne ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu nekk ci secteur bi ñu ngi ko jànkuwante, surtout transporters yi, mooy driver yi, naka noonu client yu nekk ci kaw tali bi, waaye generally Gambians yi, lépp ci li aju ci wàllu transport. No moo tax General Transport Union ci njiitali président di Umar Ceesay lëkkaloo ak Africa TV indi leen weekly programme bi nga xamante ne dinañ ci waxtaan lu yaatu lu aju ci wàllu transport, incha Allah. Tey di talaata yem ak 25 fan ci weeri November 2025, mu nekk tamit édition bu mujj ci weer wi di November. By the time we come back here next week, incha Allah, na fekka ñu ngi ci beneen weer suma juumut, incha Allah. Su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Léegi-léegi, incha Allah, dina ñëw ci ponk yi fas yéene waxtaane ci jotaay bi. Well, viewers, once again, this is Africa TV, and wherever you are, thank you for joining us. It's Tuesday, the 25th of November 2025. It's another Transport Talk Show hour right here on Africa TV, and we are very much glad to be back with the transport members to discuss transport-related issues and challenges in the country, and of course the way forward as well. It has always been a very interesting conversation when we are here every Tuesday to discuss matters relating to transport. Like I said, you know, transportation is a very, very vital or pivotal sector in every country's development trajectory. That's why we're here every Tuesday from 8 p.m. to 9 p.m. to discuss matters relating to transport. So today, I'm very much glad to say we are welcoming back the president of the Transport Union, Omar Ceesay. He's back with us this morning, this evening, I should say. I'm a bit carried away by it. But anyway, of course, this evening was, I should say. So thank you very much. Su ko defee, kon ni ma ko waxee, ñu dellusiwaat incha Allah ci waxtaan bi, am mbégte dalalaat président bu Transport Union. Te dellusiwaat na ci programme bi. Xam ngeen ne géej na fi tuuti. Ñu ngi ci doon ànd ak Mr PRO bi, Mr, of course, Ibu Kesane, ñu ngi ko nuyu, and of course the second vice president Noah Wilane tamit ñu ngi leen di nuyu, ñoom laa fi doon nekkal. Waaye tey président bi dellusiwaat na, of course, ànd tamit ak keneen ku am solo ci secteur bi. Of course, danañ ko nuyu léegi-léegi, boot ñu jox kàddu gi presse yi mu nuyu, ñu welcome ko back. Su paree nag ñu dalal suñ beneen guest bi, incha Allah, ñu dugga nag ci biir waxtaan bi. Presse yi, welcome back, ñu ngi lay nuyu. It has been an engaging moment, tukki dellusiwaat, dem ñëwaat ci dëkk bi and all that. So da nga ñëw update what has been happening, but ma bàyyi la nga nuyoo suñ viewers yi ñu lay seetaan right now.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Waaleykum salaam.
Amadou, nuyu na la bu baax.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop pour ñëwaat fii si talk show bi. Di nuyu seen viewers, seen followers. Di nuyu staff am Africa TV. Seen awareness bu ngeen nekk def si public bi.
Thank you.
And the info public exactly lan moo nekk di xew in Gambia and other important areas. Kontaan naa si trop.
Thank you.
Di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit ñu ma collègue ñu fi nekkoon fan yi, the past weeks. Di leen gërëm, xañ na maay follow seen programme bi. Am ngeen very good discussions yoo xam ne man tamit jàngee naa si lu bari. Kontaan naa trop, nuyu naa tamit suma collègue ku ma jàkkaarlool. Di kontaan trop di ñëwaat fii tamit, di nuyu askan bi yëpp.
Jërëjëf. Thank you, Presi, and dinaa ñëwaat ci léegi, ci yow léegi, incha Allah. Ñu dalal te nag dañu am oustaz ci jotaay bi. Naa nag oustaz léego léegi suñ ko amee ci plateforme ñu fa ne ci waare bi. Tey oustaz buy wax ci transport, oustaz Lamarana Jallow, moom moo nekk di field operation supervisor. Su ko defee ñu nuyu ko. Mr Jallow, jërëjëf, welcome.
Waaw, jërëjëf waaye sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu mbooloo mi. Di nuyu suma able boss ku ma toogal mooy Bala Omar Cissé, président. Di nuyu suñ vice bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu si transport sector bi. Di nuyu tam yow mi nga xam ne yaa ñu dal di host. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi jamono bii nii. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu si transport sector bi. Ak askan bi nekk si réew mi fu mu toll nii, ak mboolem fi nga xam ne ni jamono bi ñu ñoo Seetaan ak ñu ñoo déglu si fi, incha Allah.
All right, thank you, Oustaz. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci kàddu yu nuyoo yooyu. Incha Allah dinañ ñëw dugg ci waxtaan bi. Dinañ bëgg a tey waxtaanee li nga xamante ne mooy Transport Union. Ñu ngi tàmbali nationwide tour bi nga xamante ne ñu ngi si pour mun a waxtaan ak stakeholder yi nga xamante ne ñoom lañ sekkal transport bi. Su ko defee dinañ waxtaan ak ñoom lan moo waral tour bi, mooy wër bi nga xamante ne tàmbali nañ ko. Dinañ ci dellusiwaat, dinañ tamit gën a elaborate more on the MOU bi nga xamante ne Transport Union sign nañ ko ak Ministry of Transport. Jot nañ ci waxtaan ba président bi dina ci gën a dellusiwaat bu baax si solo si ak loolu ban njëriñ la mun a indil transport sector bi. Am na lu ñu tàmbali woon last week di tuk-tuk si moom président bi yàgg nañ cee waxtaan, am na ci concern, but yet still am na luñ ci solve good. Mandatory fine wax nañ ko tamit, the same thing and many other issues. Time permitting dinañ ci ñëw. But presse bi, balaa ñoo duggee ci waxtaan bi, you have been away, tukki nga dem China, ñel soit jógee di ànd ak président bi muy wër dëkk bi, ngeen gis yoon yi. Bëgg naa nga update viewers yi, waaye surtout sa njaboot, comme ni nga koy waxee, mooy transporters yi, drivers yi, pour ñu xam lan nga indaale China ci wàllu transport, waaye tamit lan nga gisee développement yuy xew ci kaw gi, surtout ci wàllu yoon, parce que loolu tamit da ngeen koy soxla bu baax a baax. Soo déggee yoon bu baax rek, driver def si dee gis boppam bu baax a baax, surtout nag ci yenn côté yi nga xamante daanaka jafe-jafe moo ci doon ëpp ci dem ak dikk. Waaye suñ gisee développement am, foog naa ne loolu da ngeen koy rafetlu, waaye tamit du ñàkk kaddu ñaaxaate dina ci am si biir.
Thank you so much, Amadou. Comme ni ko waxee, tukki nañ tuuti on the National Trade Facilitation Committee. Koo xamante ni GTU member la ci. Di saytu wàllu trade si biir réew mi ak bitim réew, yoo xam ne bagage yu jógee Gambia. Ñoo amoon seminar, 2 weeks seminar for capacity building on the WTO trade agreements and other important areas at China, Beijing and other cities si biir China. Am nañ a very good experience loo xamante ni xam nga xam-xam moom du doy. Soo seetee problème nga dégg yoo xam ne ñoo la raw in terms of trade. Xam nga China is one of the leading country in terms of trade. So loolu am nañu solo trop. Demoon naa with my colleagues from different ministries, departments and agencies and private sectors. With my other colleagues from GTU level. Participate nañ si, joxe nañ suñ suggestions, suñ, you know what, we have more experience. Ñun tamit bu ñibbee tamit, we are trying to share that experience with our colleagues from the same office and other institutions. Lan la mën a def ba nga xam ne ñu am free flow of, you know, trade, goods, you know, services across the country. Make sure ne our economy mën a dem kanam. Koom-koom mën a yombal si askan bi. And also demaa ñoo mën a yomba. So loolu is very important, seminar loo xam ne ni yooyu dimbal nañu trop. No, I think dinaa gërëm the Ministry of Trade yoo xam ne ñoo ñooy secretariat bi. And GRA as a chairman of the committee. And the entire committee colleagues ñu ma àndal dem si tour bi, si seminar bi. And also I use that opportunity also because we have a site visit. Been meet now with some companies. One of them is one of the public transport company in China. Discuss nañ because visit nañ as a company, as a committee. Ñu jaay ñu seen, you know, operation tools. Lan la nekk di liggéey. So after the discussion, I have a private discussion, indoor discussion with the CEO, the chairman of the company and his colleagues. Xaw na lii naka la mën a def ba ñu am façon company in Gambia. So loolu is very impressive. So xamal nañu ne they are open. Bu ma jaay ko, bu ma ko jaayee, ma introduce ko Gambia. Naka la mel public transport ak lan mooy the concept and what was expectation from the all of us. Bàyyi nañ idea bi. So am na good, very good discussion bi. So agree nañ, moom am nañ intention pour bu open similar company in Gambia as a public transport. Number one, mun naa nekk public transport. Number two, mun naa indi di jaay moto yi. Number three, mun naa nekk assembling center for vehicles. Lii yëpp discuss nañ ko. So discuss nañ, post naa ko GTU page sax. So d'accord na sax dina draft a proposal, you know, investment, you know,
plan.
Plan mu share with GTU pour ñu review ko with the government. Ñu seen ne lan la ko mën a offer in terms of, and lan mooy requirements pour mu samp company whatsoever.
Mu nekk partnership.
Mu nekk partnership. So already we received that document from the company. They are very serious about this. So we also, we bind nañ Ministry of Transport as the parent Ministry of Transportation, submit document pour ñu review ko together as a stakeholder. Ñu xool ko, ñu so that we can respond as a country. Lan lañ mën a def pour mun a Am the special country.
Kon loolu mun naa nekk ay transformation drive ci transport sector bi si réew mi.
Because during discussion, ñoom buñ leen jox strategic location of the Gambia ak Gambia ñaata dëkk mën a serve, they want to use Gambia as a, you know, I don't know how to call, as a transit point. Mooy ne dañoo am compagnie fii, ñu am public transportation. Also mun nañoo full transport for to other regions. And number three tamit, mun nañu ni ku bëgg a jënd moto, you can come here jënd moto yóbbu ko sa dëkk. So ku bëgg, they also assembling point also in the parts yi, fix moto bi fii, mu nekk as a, just like a company. So these are very important things. Ñun buñ ko discussé on the timeline, one week like in agree na dinañ propose. No, within the one week receive nañ proposal bi. So ñun tamit duñ def, we send that proposal to the government through ministry pour suñ toogee ñu review ko together as a partners, ñu mën a respond ba as a country. So currently loolu jafe na nag because due to nationwide tour mu ngi am. The permanent secretaries and others are busy. But xam naa after the tour dinañ toog review ko, we get back to them. And also def naa, am naa site visit with them, dem si seen, am nañ second hand vehicles, am nañ brand vehicles, am na moto yoo xam ne dañ ko dee, you know, modify mu nekk standard boobu ga. So loolu visit nañ ko, you know, I'm very impressive. Fo feel naa ne daal su wookee dina nekk another, you know, job creation for the Gambian and other job, you know, opportunity for many people in the Gambia, for drivers, you know, apprentice, mechanic, you know, and also it could be knowledge sharing. So future ñu bari mun nañ si jàngat lu bari.
All right.
So loolu jëlee na ko China.
Exactly. Yeah. So in essence, mën nañ wax ne it was a very fruitful visit bi nga am China, am lu bari loo indaale in terms of plans, engagement, collaboration and all that. So in essence mun nañoo wax loolu. So nga ñëw a day or two after, you back to the field again with the entourage of the president. Yaa ci nga bokkoon, development yu am foofu, loolu tamit bokk na ci li ngeen doon inspect. Lan mooy impression bi bi nga gisee?
Yeah, li nga wax de, dama ñëw the following day ma cross dem Hakalang.
Exactly.
Comme the president mu ngi ubbi yoon Hakalang. We have been invited to attend because comme noo ko waxee, ku sampa road rek, we are the primary user of the roads. So ñu dem, you know, fekkee the inauguration of the road, official inauguration, even making a publication, xam nga the importance of the road ak lan la mën a jural driver yi, the community, entire Gambians, in terms of, you know, connectivity, mobility, sustainability, economic growth, so, you know, job creations. Yo, you know, feel na that's very important. The following Monday, ñu cross with the president again.
Yeah.
Because waxtu bu nekk su président di cross, dañu dee invite pour ñu participate in the nationwide Meet the People tour. The purpose of invitation mooy number one about the, you know, road inspections. Because comme ni ma ko waxee, kenn du biir road nga bàyyi transport ci gannaaw. Ñun ñooy dawal ci kaw tali yooyu. Xam na loolu yoon yooyu ban njëriñ la ñu amal. So visit nañ ko, def na assessment, make na series of publication in terms of yoon na la mën a jural si réew mi, and also pour ñu prepare for deployment of the vehicle on the roads, and also safety aspect, and also even fair structures, because most of the roads, most of them before amuñ, you know, standard transport, you know, guidelines.
Right, exactly.
So we can prepare for our future discussion. We can put all those into account for the, you know, mobility of those people. And also during the tour, ñu ñëw si tour bi tamit, suñ nit ñi ñoo leen di suñ drivers yi through our regional offices, through our staffs. Also, we have direct engagement with them. Lan mooy constant in terms of safety aspect, to brief them what to do, because bring public to, you know, every day is very difficult. So we can share ideas. And also people get the opportunity, because mën nañoo gis Omar si radio bi o si télé bi o Lamarana, xamuñ ko. But suñ ko gisee si meeting bi, we have side discussion with the people. Lan mooy seen views in the transport sector, lan mooy seen suggestion, ak lan mooy seen concern in the areas. So lii yëpp dañu dee dimbale. Man dëgg dëgg, I really appreciate it because very good opportunity for me. Dama dee gis lu ma gisut, lu ma musta xam. Dama dee lekk lu ma xamut, and also I get first hand information from the people ñoom ñu leen di saaf. Loolu nag visit na yoon yu bari, lu mel ni, you know, keroog, Badiu, Salikenye, Njawara Road, Africa 50, you know, Senegambia Bridge, Jah Oil Factory bi, you know, other CRR routes, URR, NBR, you know, and LRR. Kabada Road. The Kabada Road nag, yoon boobu nag man dafa impress trop. Yoon boobu soo seetee di connect, ñaata dëkk la connect. And the type of road dëgg dëgg am very impressive.
Waaw, boobu moom.
Moom dëgg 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 dëgg, macha Allah.
Mon Ñang moom yàgg na ko. Moom koy dem ba àndoon ak ministère yi, mu ne ma noo gars yi nuñ xalaatee ba connect foofu noonu, moom daf ko impress.
Soo gisee yoon bi dafa connect most over 50 communities, village la connect. So loolu dina dimbale trop most of those, you know, surrounding. Nga ñëw si Foni, from Kalaji to Bondali, you come to from Sangajo to Daslame Serekunda. So nga seet from Daslame Serekunda to Kiang Keneba sax, soo ko seetee in future, soo fekkee ne Because dégg naa ko, ñu ngi si plan bi. Su ko connecté, da nga from Foni, you can go to Kiang direct without not passing through Kallaji. Nga ñëw si Kombo, Kombo Urban Rail dem Sukuta, Sukuta selu yoon bi, Sukuta Nema Road, you know, dem fa, dem Gunjur, Sanyang, many places. So I believe ne the government is doing a lot in terms of road infrastructure. Okay. But it's important also to tell them that that is the only way we can develop this country. Without no better road, we cannot move as a country. We cannot have a trade, we cannot have a, you know, free movement. Mënuñ am sustainability in terms of economy because road is very important. So loolu maa si commend government, xam ne ne that is the only last direction. Na si taxaw nag, bu si génn, na si continuer taxawaat ci, gis na ne dina mën a yombal ñun suñ liggéey bi. Dina ñu yombal suñ operational cost bi, dina yombal suñ maintenance cost bi, ak dina joxe sustainability of our investment for the interest of the Gambian people.
Very good. Before ñuy dugg ci beneen issue bi, danaa ñëwaat ci yow ci affaire yoon yi, because bëgg naa nga joxe sa xalaat, yéen a concern yi ñuy am about the quality, duration yu moo jël, and yoon yi ñu tàmbali ba pare defar bi. For example, di yoon yi Coastal Road bi fii, nu ñu ko defaree, am na ñu ci am concern. So I want to hear your view on that. But let me bring on Mr. Jallow as a field supervisor. Ku wax yoon, wax, maa ngi ko wax président bi, di quality. As a field supervisor, buñ ci doon wax, basically, lan mooy sa main concern wala activity yi nga xamante ne loolu ngay gën a bàyyi xel ci wàllu transport bi?
Waaw, alhamdulilah, lu ñu ciy bàyyi bëri na lool.
Ok.
Comme right now, diggante dem ak dikk bi, concerning through the passengers ak ñi nga xam ne moo nekk yoon bi, traffic bi nu moo demee, loolu yëpp bokk na si lu ñu nekk di bàyyi xel. Garage bi si boppam, concerning garage yi si nu moo doxee. Comme ni nga ko waxee, yooni Coastal Road bi nu mel rek.
Waaw.
For example, foofu noonu dafa xat to an extent. Right now, moto yi sax, su fekkee ne benn moto taxaw na rek, beneen moto du am space.
Exactly.
Te léegi lan la moo cause mooy traffic congestion, te nekk na position bi nga xam ne that roundabout nekk na a busy place.
Yeah.
Te because of join bi nga xam ne mu ngi si ñi nga xam ne ñu ngi dem boori guy gi ak yeneen area yi. So traffic dafa congest. Moto yi war a jógee ko, for example, airport, war a ñëw Koof dugga.
Waaw.
Ak marché bi, ñi nga xam ne ñu ngi am ay war a wàccee seen luggage yi si. Concerning all those people, su nekkee boole nga ko si, dafa overla constraint to an extent that mun naa cause lu nekk. Benn ñaareel bi tam, garage bi si boppam personally. Within garage Coastal Road bi, soo ko xoolee nu mel, am nañ space bu ndaw la, waaye with that space mënuñ koo utilize properly.
Properly.
Because of li ñoo ne season la. Garage yi season la.
Yeah.
So yeneen garage yi si biti tam di same thing, like turntable. Gis nañ ko nu mel. Daanaka benn lañ am bi nga xam ne dafa xaw a tane. Tane lañ ko mooy Brikama. So right now loolu bokk na si lu ñu gën a nekk focus ak lu ñu gën a jaaxal.
Waaw.
Te bu am nañ yéene, bëgg nañ tam ñu gis improvement to that side.
Ok, loolu laa bëggoon a ñëw, yéene yi ak observations yi ngeen def as a supervisor. Wax nga fi, highlight nga fi some issues from Coastal Road to turntable, ci yoon bi niñ ko defaree dafa xat, waaye léego-léegi garage yi, surtout boo demee Coastal Road, sometime daf dee, tali bi daf dee jaxasoo.
Bu baax.
Disorganisation bi daf si dee bari. So yan pexe nga foog ne loolu lañ war a def? Ndax da ngeen di am ay suggestion probably to engage the authorities or people concerned pour address some of these issues? Ndax loolu bokk na ci li ngeen nekk di xalaat? Bu dee am na la so far, ndax engagement am na ak lan ngeen propose on the table?
Waaw, concerning road bi ndax within the garage?
Within the garages and ci yoon bi si boppam, si concern si nga xamante ne.
Waaw, concern bi moom, alhamdulillah, jotoon nañ ci def some engagement with the first, dañ njëkk a jël committee bi, ñi nga xam ne garage committee bi, ñu engage ko with the VDC. Ñu jógee foofu engage nañ tam li nga xam ne moo nekk chief bi si boppam. From there connect nañ, engage nañ NRA si boppam.
Ok.
Concerning that area nu mel, naka lañ ko defee improvement, te jot nañ ko jiital tam ñuy work, because anything lu ñoo def dañ dee make sure ne jël nañ suñ main advice, jëlee ko si main office bi. Su nekkee ne gis nañ ne li nga xam ne ni mun nañoo def, ñu dee jox suñ guideline. Omar woon ñu naka la ñoo def.
Ok.
So def nañ that, alhamdulillah, because recently gars yi ñu ngi put into consideration. Because even gars yi seen supervisor bi si boppam jotoon nañoo ñëw ak ñun. Toog nañ, won nañ ko tam ne lii, this is it, especially that area. Foofu dafa waroon a open because soo xoolee space yu bëri ñoom bu lu gars yi clear noonu.
Yeah.
Ñu ngi clear road bi ba pare ñu ngi bàyyi space, right now mu ngi empty.
Yeah.
Te at the end of the day lan la nekk di cause moo nekk jafe-jafe la nekk di suñu drivers. Da ngaa gis driver bu taxaw fii, automatically benn ñaar moto sax doo mun a wàcce, client police day ñëw.
Lan la ñu def mooy téye la. Luñ la bëgg a charge obstruction. So at the end of the day dafa indi stress si drivers yi. Misunderstanding dafa am si two side, mooy garage operators yi ak ñi nga xam ne moo nekk police officers yi. Te tam da ngaa gis ne tam dafa sonal client yi.
Yeah, ko delay dafa am.
Delay dafa am. Dafa cause tam li nga xam ne mooy insecurity, mooy because xale yi sàccakat yi dañoo am access. Because affaire yi si congesté rek, you cannot control them.
Yeah, I just keroog maa ngi ko wax Nuwa, sometime last week or so, maa ngi Costa Road boori timis war a ñib si ba nu ma gisee affaire yi bi am na sax ñeneen ñu ngi wax ne ku éeg ñu ne la bàyyil sa xel de, because fii óorut ak yoon boori timis yooyu noonu mu ngi xala guddi and then driver yi bañ a, ok, duñ dugguñ ci garage bi, ñu ngi ci boori tali bi noonu, so ku nekk isin mu ngi rush. So jaxasoo boobu noonu yu mel noonu léegoo léegi nit ñi dañ dee wax ne est-ce que lii mënuñ koo fexe ba mu gën a organiser ak yu mel noonu, ba daf dee naka sax daf dee choke up trop somehow.
Daf dee choke up during the night. Lu tax night bi mu dee choke up? Because si biir garage bi amul lampa.
Ah, ok.
There is no light there.
So that's a challenge.
There's a big challenge. Ok, léegi tam security wise it's not safe because soo xoolee gannaaw foofu dafa, it's a remote areas. Field baa fa nekk football field bi la, te booy bëri suñ sàccee foofu leen di awee. So léegi si fekkee foofu secure wut, da nga moo tax nga gars yi si bunti garage bi la ñu, si kaw tali bi la ñoo em. Engage nañ gars yi, dem nañ ci area council bi for concerning that ak yooyu noonu. Recently nag ñu ngi try provide, ñun jënd nañ garage bi si boppam, jënd nañ some poles.
Waaw, loolu.
Am nañ access, ñu ngi si road fan yii ñu ngi bugg a.
Loolu laa bëggoon a wax sax, suñu waxee lamp amul fa, loolu responsibility kan la? Ndax da ngeen koo xaar council bi wala transport yi am na initiative wala xalaat buñ ci def wala garage bi si boppam? Foog naa ne da ngeen di raise tamit revenue, mooy xaalis garage bi si boppam. Bu dee loolu am na, ndax da ngeen di xaar rek wala mun ngeen cee def xalaat def dara pour mun a régler problème boobu? Waaye yaa ngi wax ne ay lamp am na léegi, na ngi taxawal ay pole.
Waaye start nañ ko. Normally it is not our duty to do it.
As a union.
As a union, ñun waru si ñun pour ñuy defar garage.
Waaw.
Ñun our concern supposed to be our welfare for our drivers. Understand? That collection bu gars yi dee def noonu, that one supposed to go ñun si mostly garage yi. Because ñu bëri dañ dee misunderstand. Kaddu bi di wax ne yéen a ngi collect 50 dollars si yoon wi nag, loolu pour drivers yi la. Suñ drivers yi léegi di nga gis driver nga feebar. Loolu is a welfare form of social security rek la. Ok, lu ñu dee def mooy xaalis boo dañ si dee spare pour in case driver bi si amee jafe-jafe ñu mun ko koo dimbale, si amee programme lu mel noonu wala am accident yi nga xam ne gis nañ ne jamono bii ni diligence mu ngi am, dañ si dee jël tuuti dimbale ko. Waaye taxut tam dañ dee dimbale garage bi because ñun suñ soxla la, duñ mun a xaar government. Kon recent like place like Coastal Road, recently 180,000 dollars spend nañ ko fa backfilling ak other stuff concerning that. Lampa yi itam, alhamdulillah, recently am nañ lifin programme nañ ko, jënd nañ pole yi, yóbbu nañ ko, fix nañ yooyu noonu. Lampa itam daanaka am nañ ko léegi, lu des mooy install rek. So probably within this duration, ñu time coming, either within this month or next month, nañ make sure everything is in.
Ok, that's a very good development. So now danaa ñëwaat maybe comme loolu mu ngi xew Coastal Road, ndax is gonna be in other garages, ndax am ngeen plan yooyu wala naka la? Bugga naa nga gën a leeral foofu. So Président, coming back to you, ma ngi doon wax di quality of roads because dem nga am nga kon gis nga am nga satisfaction laa bëgg a wax ci li nga gis surtout ci kaw gi, but fii tamit of course development am na, yoon yu bari am na, but yenn yoon yi quality bi am na ñu ci am problème. Ndax yéen am ngeen ci the same concern or not? Ak delay bu ñoo jël. Ok, maa ngi ko doon wax last week, ñu ngi jógee ko ci nawet bi, nawet bi ñu ngi war a jóge ci noor bi, te driver yi am nañ jafe-jafe yu bari ci nawet bi. Su mu nekk nii dañoo bëgg a xëj na profito pour dabaat lu bari li nga xamante ne xëj na ñàkkoon nañ ko ci nawet bi. Waaye yoon yi tamit, bu fekkee ne, for example, this yoon yi Coastal Road right now, time bu mu jël, you know, mu ngi gën a yàgga. Ndax loolu tamit am ngeen ci concern? Bu dee am ngeen ci concern, lan ngeen fas yéene def pour gis ne loolu tamit maybe da ngeen ko mën a address the soonest possible time?
Thank you so much, Amadou. Comme noo ko waxee, the quality of roads. And we are all, ñëpp Gambia la nekk. We see what is happening in social media here and there. But for me, it's important, it's not important. What important is ñun any road bu ñu visit, NRA and the consultant and the contractor definitely provide information. Type of road. And what is the quality, the classes of the road, and in ban condition la. Am na yoon yoo asphalt lañ, am na yoon su double surface, am na double surface lañ. So lii nag, soo fekkee yoon boo xam ne dañ ko contractor surface, You don't expect nga fekk fa asphalt. Asphalt mooy yoon bu ñëw naka goudron bu ñu tooga. Comme OIC road bi. Loolu am na yoon bu nga def like Hakala Road, asphalt la. No, yoon boobu dafa expect to take the, you know, heavy trucks. Because yoon bu nekk, the volume of the traffic is important. Because asphalt road, according to the contractors, the NRA, is very, dafa seer. Dafa du alal caaxaan. So the most important here, I think lu ñoo def as engineer, I'm not an engineer, but according to information, dafay des the location fu mu nekk and the volume and the volume of the traffic there and the type of vehicle use that road. So loolu that's important. So moo tax soo seetee Badibu bani su double surface la. Double surface mooy ne suñ ko compacté ba mu level, ñu tuur fa goudron, mooy su ko fa tuuree ñu def fa asphalt, mooy béton bi. Bu mag bi ñu ne bu na mu seal ko. Moo ne double surface. Am na yoo xam ne nag, I think moo nekk fa tamit, I don't know, Kabalo Road. But Coastal Road, lifin la, asphalt la. Noonu visit nañ ko with the president, I was there. Dëgga dëgga yoon bi amoon na delay. But dëgga dëgga, according to information, it's almost in completion point. Because from Nema Junction ba around mid, or I can say 60% yëpp am na asphalt. No other part yëpp am na prime nañ ko, mooy ne def nañ ko yëpp goudron, lu des mooy plastique ko. Lu ñëw woowee asphalt mooy machine dafa ñëw collé muy dem. No soo seetee loolu, soo fekkee ne the materials are available, that is just 1 day, 2 day job. So loolu, but lu ma si observe during the survey, nu waxoon naa ko contractor bi and the NRA, mooy around Coastal Road, gis naa am na bloc yu mu fa def. I feel ne bloc yooyu it's not the right position. Su ma dem ñooñ mu commencé fii, ñu continuer mu nekk open. Bi ko bloc boo defee close tali, def ko close, defee tax nit yi du mun a wàcc.
Démb rek ñam mu
Yes, yeah. Donc wax naa ko NRA, nu wax naa ko, nu feel na ne realize na loolu, because ñaan other areas amut fa. Only Coastal Road area. Joxe naa suma suggestion as a your user, as a primary road user. Loolu feel na ne su ko defee dina create more harm than good. Xam na they are want to protect the road, but am na series of measures to protect the road. But block ko, fence ko, lu what do you call it? Dañ ko fence. Loolu that's not the ideal, because soo seetee moto yi fu ñu nekka is the market area. Nun part that areas amul parking place. Nu you expect na nit yi dina use to dina dem si market bi, dinañ am, you know, business in market yi. So that movement moto yi fa ñu park. Soo fekkee ne we create a parking space in that environment, you know, loolu dina mën a help. But for me, I don't think that's a good deal. Nu suma collègues yi wax nañ ma ko, nu man tax observe naa ko, nu wax naa leen ko, nu xam naa président bi tamit concern gis na ko. But su lu fa jógee mooy ñun nag now to engage them directly pour gis na ne loolu naka mën a clear mu dem.
Yeah, I was gonna ask ndax ñoom bu ñu leen ko waxee, lan moo nekkoon ñoom seen response?
Yeah, during discussion, bàyyi naa suma idea bi. So, but I know no contact no fa ko decide. But now, man du ma ne wax lii, I don't know what is the purpose. But for me, the aspect bu ma gis is not a good deal here. Nu feel na ne maybe ñoo tax gis naa ko, ba bëgguma wax ne gis na ko or not, because I cannot speak on that behalf. But inshallah dina work with them, gis na ne mu nekk, you know, flat area boo xam ne nii moto bu bëgg a wàcce, you can have, you know, footpath wala mun nga ko wàcca nga la traffic to flow. Loolu because su ko fencee rek under dina indi traffic congestion, dina indi, you know, misunderstanding between the public, drivers and the securities. No, I think that's not a good deal. But as a union, this is the most important thing. Moo tax ñu ngi dem si tour bi. So lu mu fa gisee, suñ come back to the office, we will now engage the right authority and discuss with them.
All right.
So as I said, other roads, you know, this Sukuta Nema, seen road bi, am na area boo xam ne de, I can say it's a swampy area. Du swampy area, but always nawet bu taw, noor bi taw mu fa dem. I don't know what is the plan. Mooy boori field bi. Xam nga fu yoon bu ma wax. Mooy jëm am na boori field So I don't know what is the plan there.
Xam naa, waaw.
But I think it's important to plan it properly for yoon, because for yooni ndox la, alors dafay tax ndox pour mun a am sustainability of the investment. Lii yëpp dina ko observe no, inshallah. Anytime we have a discussion with them, anytime we participate in road safety whatsoever, dinañ joxe discussion, and also we engage them directly, make sure ne nañ put all those issues in account for the future. Visit nañ, you know, other Bandiana roads, you know, and also Gunjur, Badala. Those are very, you know, important. Based on the contract, I feel ne they are in line. But we observe some of the things, no, inshallah, dina engage ak ñoom, make sure ne nañ put those in consideration for the importance of our public safety.
All right. Thank you very much, Prezi. Mr. Jallow, finally, balaa ñoo move on to the ongoing tour, maa ngi ko wax sànq, yéen a ngi observe Coastal Road garage bi, development war na fa am, am na loo leen fa teg.
Ndax observation yi ngeen fa def ak plan pour ngeen upgrade the status, yaa ngi wax ne loolu du seen responsibility, but because of safety reasons whatsoever, maybe ngeen fool ne lampa war na fa mun a am. Ndax foofu rek ngeen ko bëgg a def wala yeneen garages tamit noonu ngeen ko bëgg a bàyyi xel, am the same standard wala update wala upgrade bi nga xamante ne war ngeen ko fa mun a def?
Waaw, comme ni nga ko waxee ni, daanaka booleem fi nga xam ne driver garage mu fa rek, loolu suñ dañoo mu ngi suñ mébét pour gis ne foofu noonu am na safety, security, te at least comfortable mu ngi si customer yi si boppam ak driver yi, ne ñoom seen boppam nañ am full satisfaction ne ak ne nañ am yaakaar ne fii su ma fi toogee suma alal dina protect, mu ngi dal, te client ñuy ñëw tam ñu mun a am loolu. So loolu suñ mbébét la. Te nañ engage ñu war a engage. Ñun tamit as a citizen nañ def suñ level best, gis nuñ mun. Amul si Coastal Road rek. Yeneen garage yi yëpp ñu ngi plan. Bokk na si suñ programme si, moo tax comme nu ko suma boss waaye xam naa MOU issue su ñëwee nañ ko wax, nañ gën a engage all those kind of things yi nga xam ne nañ make sure ne as a, comme nu ko waxee, field supervisor léegi duñ am si office yi rek, waaye we make sure ne dañu engage ñeneen nit di fekki ji gaay di gis ne such things yi nga xam ne société la you do, comme like toilets, nañ xool how best ñu am ay toilets si public place bi, lu mel ni lampa yooyu comme ni nga ko waxee. Te danañ make sure ne tam garage bi tam bu nekk nañ am ay office yi nga xam ne in case ñi seen bagage yi réer nañ wala ñit faate na dara, dina am fu mu ko mën a denc nga xam ne pour su ko soxlee dina ko mën a jot.
Ok, all right. Again, yaa ngi ci responsibility bi, du yéen a ko war a def. Ñi ko war a def ñooy ñan? Is it the councils? Bu dee ñoom la, engagement ndax am na? Bu amee, ñoom lan mooy seen stand on that issue?
Waaw, responsibility bi is ñëpp xam nañ ni council baa ko war a def. Te engage neen gaay. Ñun personally dañ ko njëkkee through our regional chairmans, Coastal Route. Def nañ effort boobu noonu because right now Coastal Route alone, within garage bi de am na seven to eight sectors yi nga xam ne ñu ngi foofu noonu. So for that reason dem nañ si gaay, engage nañ suñu regional bi, jógee nañ foofu, ànd na ak moom, dem nañ ak moom tam, dem nañ ba si office bi, engage nañ gaay. Alhamdulilah, seen transport sector bi, ki nga xam ne moo fa nekk seen councilor bi, engage nañ ko, especially recent effort bi nii buñ def nii, because bu nga foofu soo ko xoolee nawet bi, moto yi dañ dee génn si biti. So dañ demoon si gars yi wax di uti woon leen ne lii mooy seen liggéey. Gars yi woon nañu ñoom right na amuñ, waaye they can provide vehicles ak bi nga xam ne mooy soobul bi pour ñëw jëlal ñu lifin. So at least they try na because indi nañu 30 trips. Ñu ñoo dem jënda trips yi, waaye ñoom dañ ñoo ñu indil seen moto yi, ñu loogal ñu ko, indil ñu ko. So alhamdulillah. Léegi tam suñ tàggat nag ñu ngi si yeneen area, place ay Brikama moom am nañ lampa. Ok, like fii la te turntable tam am nañ, foog na am nañ lampa, waaye ñu ngi work on it. Xam na amuñuy doy, waaye we are on it.
Pour ngeen upgrade ko.
Upgrade ko. Léegi most likely, inshallah, within West Coast fii nii daal moo nekk suñ first target pour gis na suñ ko lifee ne nañ dem yeneen area itam.
All right. Thank you very much. Of course, Ustaz Lamarana Jallow moom moo nekk di field operation supervisor of the General Transport Union. Moom lañ àndal tey ci waxtaan bi ak the president himself, Umar Ceesay. Ñeneen ñi gën ko xamee Bala. Ñu ngi waxtaanee mbiri transport. Su fekkee ne ñu soog a dab ci programme bi, na ngi ànd ak Africa TV. Ci fàttali rek, programme bi day faral di ñëw talaata bu nekk 8 waxtu bu jotee dem ba 9 waxtu ci guddi. Dañ ñu ñëw fii toog waxtaanee mbiri transport. Gis ngeen fuñ ko tàmbalee from the update tukki bu président bi def ak lim ci indaale, engagement tamit ànd na ak président bi, gars yi dem ci too bi, lu la ci jëlee ak nu mu gisee liggéey bu ci am ak yenn développement yi nga xamante ne supervise ko bi wax na ko ci ñoom tamit, ci côté bu mu fare ci lal ban liggéey lañ nekk di saytu ak xëj na yan jéego lañ teg pour gën a yokka liggéey bi mu gën a am taxawaay wala mu gën a yokke bu baax a baax, ñi nga xamante ne ñu nekk ci transport bi gën cee gis seen bopp bu baax a baax. Ñu ngi leen di gën a baan bu baax beneen yoon ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Su ko defee dinañ wéy ci waxtaan bi ba léegi ci mbiri transport bi. Junjoon naa ko ci ndorte bi ne Transport Union ñu ngi tàmbale nationwide tour ak stakeholders yi nekk ci wàllu transport bi. Jubluwaay bi mooy engage leen ci xëj na doxalin bi. Président, lan moo tax ngeen feel ne tour bi war ngeen koo def, ak lan moo tax, why now, lan moo tax léegi nii ngeen jàpp ne lu mel noonu engagement bi war naa am seen diggante ak seen stakeholders yi?
Thank you so much. Kon noo ko waxee, GTU muy jógee Congress on the 20 November 30, 2024. After Congress, We form our new executive. We are structuring the union. After the ñu dem si regional, you know, congress, elect the regional chairman, restructure our regional executive. Ñu jógee fa nag sombu si liggéey bi, the plans. So ñu feel ne after looking at, we can go back to people, have direct engagement with them. But dafa tight trop. Ba gis ne balaa at bi di jeex, mënuñ ko xaar. They make sure we engage drivers within, because that's part of at lu mu bon bon, war nañu am nationwide tour every year. Lu mu bon once. So from lu mu def first time, it was the congress. Drivers amuñ direct opportunity to engage with their constituents, to elect their new leaders. So ñu feel ne as executive, mënuñ xaar bi at bi jeex. Yes, so that we can meet them.
Donte ne xat na. Xat na. In end of November.
Because our plan was our plan was around August.
December, waaye foog
But August, July, taw bi dafa bari.
Yeah, definitely.
So ñu xaar tamit taw bi, soo demee, most of the people in the provinces, they are farmers. Soo demee, most du am doo am opportunity pour ñu mën a am direct engagement with them. Mu ñëw around October, November, ñu demee GBC, man tooguma, suma collègue yi toogul, yëpp official mission ci la nekk. So ñu gis ne balaa at bi jeex, lu mu bon bon nag dinañ ko tight. So ñu bëgg a xaar ba président bi pare. Ba di same time amuñ time, moo tax léegi ñu jaxas baxas.
Ok. Waaw.
Moo tax ñu jaxas. So soo seetee tour bi sax, da nga ko def phase by phase. So phase one la nekka, mooy Greater Banjul area.
Ok, fi ngeen tàmbalee.
Yeah. So after here, balaa ñu am the phase two mooy rural Gambia. Su mu paree, we can come back to our reports in terms of lan lañ gis, lan lañ fekki, lan lañ dégga, ak lan mooy suggestion bi, ak lan lañ ñoo propose to the government for the implementation or suggestion or recommendation for, you know, best use of the, you know, all of us. Foofu lañ toll. But it's part of our mandate. Every year we visit across our garages, just engage with them.
All right.
And the same time, mu ñëw tamit tombi tamit balaa end of the year, ñu am ñu development. Number one, you remember am pass na resolutions from almost one month ago. Am nañ update yu ñu si am pour ñu inform the drivers yi fan lañ si toll. And number two, within interval tam am na another development. We sign a MOU with the government pour ñu inform about what is MOU la. And the same time we have another opportunity because, so remember tamit, government mu ngi prepare, you know, draft motor traffic, you know, road transport bill. Tamit we cannot go into the of the bill because it's not the law yet. Ba xamal leen mu ngi ñëw pour ñu prepare seen mindset, pour ñu engage their National Assembly members in terms of that law, pour make sure ne lu ñu indi law boo xam ne moo sut ñun ñëpp.
Ok. So far, naka nga gisee engagement bi, li nga doon xaar ci ñoom, loolu nga gis, wala am na li nga xamante ne yaa ngi ko déggee ci ñoom, li nga xamante ne xëj na xamu leen ko woon, wala xaaru leen ko woon, wala expectation la woon, eventually it came to the table, and what was the response?
Yes, number one, luñ si gën a faslu mooy wartu lii warta géej.
Ok.
Waxtaan, ñàkk a waxtaan moo indi réeroo.
Tigi.
Loolu members yi moom emphasize na loolu. Lu mu bon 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 bon, di la war a di la nameeku.
Jege
ñun sax war nañu every month, man la every month mënut nekk moom.
Mbaadu, loolu moom dafa dafa métti.
Ma la Because li ngeen di wax nii, dañ ko war a put into reality. Because ñun duñ def ba we not propose something here with the government authorities. So every month, ba lu leen jox garantie mooy ne lu mu bon bon every year moom two times dina am.
Ok.
Loolu nag, soo fekkee ne man mun ma ko def, ba mun nañ ko def ba parallel, you know, nationwide. Operation team mun nañu def nationwide. Prepare their report, come back to us. Understand? Dinañ si stratégie daal dinañ ko mën a defee. We and also regional office tamit ñu understand tamit. Am garage yi am nañ gap between them and the regional chairmans. Am na the communication bu gap. So we want to close the gap. Xamal ne ñun as a union, we are the head office, but we cannot be everywhere. But regional office moo leen gën a jege, so that, and also regional authorities ñoo ne si region bi pour ñu xam ne what is their responsibilities, because unions is institutions. It's dafa different with the way the garage is operating.
Okay.
Our sector, most of the people are in formal education. Sometimes formal education daf laa jox challenges in terms of how to, you know, protocol and procedures. Dafa ute and the way chef de garage is operating. So loolu am na, so gis nañ si some gaps within this short period. Ñun bëgg nañ si improve si loolu. And also the challenges yoo xam ne ñu ngi koo dégga, people comme ne we come ne the reality xam na ne nii lay dundee. Before dañ ko lay dégg si radio yi, dañ ko lay si plateforme si media, ba sometimes dañ laa joxe ñu ne la ji nga lu ma la wax ne muy nii.
Nga gisal ko sa bopp.
Comme ko ton tuk-tuk. Da ngay tuk-tuk bu ñëw, yaa ngi sax mu windeelu sa kanam.
Loolu moom, loolu headache la si
driver. Loolu dégg-dégg. Ngay meeting nga tuk-tuk mu yëpp nine people mu ngay dem. Loolu du loolu, you know, eye witness la. And also am na garage yu ñu daaxa. Nga ne ñu ne ji nga fii la ñu daaxa ba léegi tuk-tuk ñoo fa gaare, businessman ñoo fa nekka. Loolu doo saa things yoo xam ne ni dégg-dégg nga ci am.
Ba teg si sa bët. So loolu, that is another experience yoo xam ne ni xam nga ko. So and also, through Bakoteh am na opportunity meet with the Bakoteh alkalo. Am na land boo xam ne moom moo ko moom. Ñoom bugg na ko joxe as a garage. Ñun, it's a very vast land. Su nga amee, I think dina help within the community as a garage. So tamit lu nga ko wax mu ne we can engage the government for negotiation for compensation because mu ne mu ngeen need the family. But what we need from him, that is the proper title base. Lu war ne moom moom kayit bi, kër bi. Loolu suñu provide loolu, ñun we can do the other necessary mission mu toog ak government bi, discuss ak moom.
Ngeen facilitate.
Mu facilitate ko. Jox nañu plan bi, naka, you know, sketch plan bi. But what lu ñoo waxaat mooy the document of the land. Su amee loolu rek dinañ ko teg di government, government vet ko. Su fekkee ne moo ko moom, so dinañ engage with government, ñu advocate pour government mën na ko jël si moom, ñu compensate ko mu nekk as a public garage.
So xam naa loolu dana nekk a dream come true for Transport Union.
To be honest, I totally agree with you. So dëgga dëgga, it's very interesting. And also dinañ tamit make clarification because comme like sector bu nekk is informal sector. Most of the people tamit lu ma wax, amul jot radio, amul jot déglu audio. So sometimes some allegation tamit ñun tamit dinañ bëgg seetal suñu boppa. Waaw, Umar moom léegi politicien la. Umar léegi moomu léegi moom nguur jënd na ko.
Dafa jege si nguur trop. Waaw, yooyu moom dañ
Umar léegi faale wu ñu no. Umar léegi nii la bëgg, il faut nga wala naka la war a demee. Lan ma dëgg dëgg xam nañ seen intention bi. Du ñun yàgg yéen ñoo bokka coono bi. Ñun yàgg yi ñoo bokka jafe-jafe ba il faut ñu teg ko ci yéen ñu mën a koo am. Bi ko tey du ma ñëw nga wax ma loo xam ne xam naa ne mëntu nekk. Ma lay mën a waaw, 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 li ma laa wax nax, I'm just misleading you. Dina la wax ne dëgg dëgg li nga wax baax na de, but these are the way noonu ko mën a ba nga am ko. So lu use the opportunity. Yes. Dëgg dëgg it's very interesting. Man dëgg dëgg admire na ko. Wax naa ba dëgg dëgg. Du ma gis ak gars yi. Dëgg dëgg bugg nañ seen njiit yi jege leen. Ñun dëgg dëgg, as the president of the union, I'm very, you know, impressive.
Boo li nga gis ci Ci engagement.
lu ma gis ci ñoom. Inshallah, suma colleagues tamit xam naa. Su ma bëggee, su ma sonee bëgg lu mu bon bon ne ma président. Lan demaat si field bi xam naa daay because I'm going with the all in charge of executive, particularly the operation department boo kenn desut. Because most of the things, they are the operation issues. Yeah. And also to inform them the new measures we want to put in place based on the MOU.
All right.
And what is the expectation from them and the public in terms of, you know, cooperation and, you know, implementation.
All right. Thank you very much, Omar Ceesay, President. Mu ngi wax about operation, and you are the supervisor. I know, maybe to you this would be a timely engagement bi Transport Union bi initiate. Ni mu ko waxee, interaction bi moom already gis na ci benefit. Balaa lii di am, ndax at some point yow ci li ngay dégg ci ground bi ak li nga xam from the union, waaye ñu nekk ci ground bi ñoom lu ñoo gisee yëf yi, ndax feeloon nga ne it was important pour ngeen initiate such a engagement tour?
Waaw, jërëjëf bi Mr Amadou. Lii moom dafa ñëw at the right time. Ba pare tam nekk na li nga xam ne ñun suñ boppa, to be frank enough, people like me, dañ ko teg naa ko pressure, waaye alhamdulillah nekk na koy dégga, nangul nañu ko. Because comme nu mu ko waxee nii, ñu bëri dem nañ ba jamono. Ñoom seen gis-gis ak seen déggin, because nga Gambia dañ am benn concept. Mooy ne as a leader you must always be there for them. Ñu laa gis physically on the ground.
Waaw, tigi.
Seeing on the ground daf lay tax ñu mun a am tuuti motivation. Te comme nu mu ko waxee, right now ñoom seen wax, ñun lu ñu doon wax. Because amoon na time maanaam moom sax dañ dee puusante.
Aha kay.
Because mooy ma ne ko ne moom wii ñu ñoo nekk si ground bi, ñu ñoo nekk di deal ak drivers yi, ñu ñoo nekk deal ak customer yi.
Den da ngeen di dégga di gis.
Dañoo dégg a gis. Understand? Practical. So ñun dañ dee xam lu fa nekk. So it's very important léegi-léegi yow tamit comme lay li ñu ko waxtaanee nii. Moo tax tey suñ DC bu ñu defee suñ meeting bii nii, tey dem nañ toog ne moom su wax gis nañ ne dëgg dëgg this is something that is. Ba pare comme nu mu koy dafa indi connections between the garage. Ba pare ñu ngi leen a jox normal procedure bu gars yi war a xam, because ëpp doole yëpp ñoom suñ lifi ne xamuñ the importance of regional chairmans. Lu ñu war a engage gars yi, because seen operational ñu fa nekk tam loolu laa dee wax.
Structure yi, waaw.
Structure bi. Even ñu ngi amee operation de, waaye that operation teams mostly they don't know the naka lañ ko defee. With this, am na yi nga xam ne some lapse yi nga xam ne gis nañ ko si. For sure, insha Allah, ñun dinañ delluwaat on the ground after lii. Jox nañu instruction bi, we will go on them. Nañ fa dem, dinañ make sure ne ñu dimbale gars yi, won leen procédure yu mun a use ba nga xam ne ñoom dinañ gis njëriñ si seen liggéey bi. Te Customer yi nañ gis njëriñ tam, te dinañ transport union nañ gis njëriñ.
Yeah, xam naa léegi-léegi soo du ñàkk nga dégg nga ne président moom léegi gaa jël nañ ko, politiciens yi wala président Barrow jël na ko. Léegi-léegi nga dégg ko léegi moom pour nga gis ko problème.
Loolu moom.
Xam naa yooyu bokk na xëy na li tax nga bëgg koo puus, presse yi nañ dem ci ground bi, gars yi dégg la, ñu gis la, xëy na ñu xam ne li ñoo foog ak li am du benn.
Waaw, ba pare tam moom baax na from the first mouth. Su ko déggee moom si boppam, dinañ xam lan moo tax muy dem, because soo nekkee njiit, ñu nekk sa gannaaw, mostly duñ mun a understand lan mooy sa jubluwaay.
Yeah, very well, especially fekkee ne communication amut wala connection bi am.
Waaw, because yow sa main target moo nekk ñoom seen welfare, waaye ñoom seen gis-gis, ñoom dañoo foog ne yow you are not there for them, waaye sa behind the scene li nga dee def, they don't understand it. So léegi-léegi soo ñëwee ba pare, ñun tamit suñ ko waxee ne Omar, lii moo nekk di xew, because léegi-léegi moom su nekkee si kaw, even si koolee ñi nga xam ne authorities yi, dañ doon, "No, this is Omar lii, this is okay, this is like this." Waaye moom léegi-léegi ñëwam bi da ngaa gis ne mu ngi gis comme nu mu ko waxee. Dat dee ñu ngi Bakoteh. Moom su moom gis na ne tuk-tuk bi dafa ñëw dugg ba si biir garage bi.
Te xam na loolu neexut driver.
Léegi kooku noonu si buggee am xëccoo wante ak ñoom, dafa am problème. Dem nañ another sample mooy Serekunda, Banjul Serekunda, si garage bi foofu. Ñu ñëwoon benn daat bi nga xam ne kilifa la. Kooku dafa ñëw toog, mu ne gars yi dañ ma xale ndaw ñëw toog di ma saagande tuk-tuk. So all such things yi nga xam ne mun naa create chaos, insecurity mun na faa cause, public disorder mun naa happen. So ñëwam bii nii dina ko gis moom, suñ paree report suñ ko bindee. With all those things, suñ ko forwardé to the authorities ñi nga xam ne they in charge of it, dinañ gis njëriñ. Ba pare ñun tamit, incha Allah, daf ñoo gën a jàngal si ground bi lu ñu war a def.
Loolu laa bëggoon a wax sax balaa may dellu ci président bi. In essence, lañ ci mën a jàpp, su ma la déggee bu baax, mooy tour bi am na njëriñ, waaye tamit dana rejuvenate, dana gën a indiwaat understanding, connection diggante di membership and the leadership, seen njaboot bi ak ñi nga xam ñoo nekk ci kaw maas ñoom presse yi ak ñeneen ñi. Loolu dafay tax ngeen ñu connection bi delluwaat wala mu gën a nekkaat pour ñu xam ci ñoom ci lan lañ nekk in a better way. Am na li mun a yokk ci transport bi, su ma ci mun a waxee noonu.
Am nekkut am na lu mu dafa yokk.
Oh, ok, already.
Already.
Ok.
Because lu tax, ñun am na yeneen fuñ jaar. Tey suñ fa delloo, dañoo ne, "Ah boy, kon yéen a ngi try de, yokkaleen."
Ok.
Within KM.
Feedback bi already commencé.
Just right now happen na. Ok, am na yeneen place tam soo fa demee doo mën a toog xiim toogaa gaay naan ataaya.
Mbaadu.
Mun ngaa dem toog booy, because li xew, ñu ngi xam ba pare update yu mu indi concerning those nine points. Fuñ toll ak lan la luñ doon séntu. Because xam nga ku xiif moom, lu mu gis rek mooy nga teg affaire si.
Moom koy raxasu sax boo ko bëggee.
Waaw.
Loolu.
So right now teg na those positions, points. Te gis nañ beneen improvement bu nekk di am tam.
Ok.
So for that reason, incha Allah, bismillah, léegi ñoom tam ñu ngi séntu loolu tam naka la moo gaaw pour mut. Te ñun tamit duñ dellu gannaaw.
Ok.
Dinañ def all means, dinañ advocate, dinañ push to the government, engage government bi to an extent ba nga xam ne this is what the people need.
Ok.
You are there for the people. And then people, this is what they need. So da nga gis ne at the end of the day, am nañ yaakaar dinañ am luñ bëgg, because ñu ngi ko, comme ni nga ko waxee, mu ngi si media bi. Ñu ngi gis lu ñu engage. Nekkul ne we are just here saying. First hand lañ nekk di jël. Te nañ ko hand over report bi, dinañ leen ko jox.
Ok.
For sure, incha Allah, dinañ si am njëriñ.
All right, loolu am na solo. Su ko defee presse yi nga ngi wane first leg bi within the Greater Banjul area, yéen a ngi ci KM. Fan mooy next ak lan nga ci expect? Already li nga gis, Mr Jallow mu ngi ko wax, positive na already, impact bi yéen a ngi koo gis, day continuer mu am. So moving forward, lan nga expect from the members and also yéen engagement bi, ndax da ngeen ko gën a orient wala am na li nga xamante ne loolu ngeen di yóbbaale?
Yeah, comme noo ko waxee, KMC, our plan was 3 days in KM. Mooy six targeted garages. But gis na ne still am nañ fa yoo xam ne area bu nga covered.
Ok, demand.
So discuss nañ today as executive, as the, you know, engagement team. Jox na another extra day.
Ok.
Pour mu nekk as a bonus.
Ok.
Pour ñu mën a cover at least another two garages. Xam naa mënuñ dem all garages.
Yeah.
Dina jafe.
Ok.
But at least nañ target major areas. Ñun tamit most of garages ñoo combine, you know, drivers together. Loolu, but tomorrow we are going back to West Coast.
Ok.
West Coast tamit dina leen jox 4 days.
Within West Coast, I think ne lu ko cover rek.
Waaw. But dina West Coast is very wide.
Is very wide. Parce que KMC moo gën a bari West Coast garage.
Oh, okay.
Yes, they are different. West Coast dafa rëy. Parce que in terms of locations.
Waaw, garage.
Xam nga garage dañ dee feed each other. Yeah. So su fa jógee dinañ dem Banjul. Banjul dinañ fa spend days. Dina dem Port, dina dem truck tippers, dina dem Abuko, dina dem tourist taxis. Su fa jógee fa nag, ñu ñëw fi balaa yoon dinañ amaat la schedule tamit pour la Gambie.
Second leg bi.
Mooy second leg, mooy second phase bi. Ñu jeexal. But the most important part, as I said, yes, lu ma mooy ñun, what is our new strategies on these issues? And what is the, wala moo war a nekk suñ communication tools? Because feel na ne groups are good, but gis na ne groups are not enough anymore. Because group bi, sometimes da ngay ñëw nga fekk thousand audience, doo xam koy déglu. Xam nga suma mbokki driver, they are very good in communication.
Very well.
Mais suma mbokki fara fara yi, si balaa ñu la nuyu 5 hours dina.
I know.
So gis na ne sometimes oustaz mun naa ñoo joxe very important word, but balaa ngay jot audio bi, driver amul time moom, driver dafay nga si trafic bi suba ba ngoon. Nu xañ naa 1 hour la pour relax, mu dem nelaw, suba mu jógaat. So du dee am time bi. So moo tax ñu bëgg a change this, not in the strategies nag, how to communicate. Mooy ne ñu jegeloo garage committees yi with the drivers. Suñ jegee garage committee drivers, suñ work together, ñu connect garage bi ak regional chairmans.
Information bi mën a filter down.
Mën a filter. Regional chairman jege with the executive. Xam nga fii suma mbokki fara fara, nga fara fara.
Waaw, ñoom moom.
Ñooñ ku nekk foo mënti nekk, you cannot work in isolation. Understand? So driver tamit ñu joxe reports. La moo leen daal muy am, bul dem ba solve issue ba pare, ba nga passé nga ñëw di ko wax, amul sens. Fekk na xapp na ba pare. Lu ñu bëgg a ma révolutionnaire bi, doo gis loo xam ne fii ne is not good. Foog ngay taxaw nga bañ ko, people make a solidarity, people ñëw def solidarity ànd ak yow.
Yeah, just last week, doguma la sax, Mr Sane Ibu indiwal na fi report ci mandatory fine bi, discuss nañ ci leen ci report bu mu jot from a driver. Waaye driver balaa mu doon complain, fekk moom fay na ba pare. Moom move. Mu ne ko ne, no, this is not the way to do. Boo nekkee si situation bi, si nga mun a call transport bi, ñun tamit ñu def
lu waaw. Loolu booy xew, da ngay téye driver, driver dañ ko dee téye, mu call la, nga ne ko xaaral, mu les patient boobu pour xaar la dul am. Because yow driver bi dafa bañ, police bañ. So yow na man lu war a def, you need to go back to the law. Xool loolu ba nga wax police bi lu li la war, su bañee, you forward matter the top level. But some driver amuñ patient boobu. Balaa ngay wax rek romb na la dem fay.
Yeah, definitely.
So the same driver mu ñëw taxaw si plateforme nag, blame la. Am naa problème, nangu maa dimbale. Naka la laa dimbale? So because soo bëggee change dara, you need to taxaw nga def, you know, revolutionary bi, ñu fekk la si, xam ne suba ku ko def li mu xam ne lu ma def baaxul, suba dina ci bàyyi xel. Ba su ñëwee nga bëgg a lijjante raba raba rek, end of the day is not helpful. But tamit emuñ fa, ñu ngi discuss with the police now. Ñun dañ, for me, I don't think dina professional organisation like GTU, police, you know, they want to have working tools, how to communicate ak ku nekk pour ñu bul kaw, because sometimes driver xamuñu ba some police officer xamuñ xam dañoo teetelu. But fii na ne loolu da nga ko da war a close that gap. Xamal ne ñun ñëpp am na vision la mooy road safety is everybody business.
Absolutely.
But su working together dina close the gap. Moo tax xam ne we are not enemies to each other. We are partners. We want to support police. We want to cooperate with police. We want to share information with police. But the police xam ne ne we are here to serve the public. So su nga amee rek, su driver am that confidence with the police, police am confidence with driver rek, dina most of the things yi dafay wàññeeku, the public dina am jaama. And also the new MOU bi, the new responsibility we have. Because before, comme ni nga wax Oustaz ne, GTU lu muy operate, all garage committees ñoo amee seen financial structures.
Structure, okay.
Ñoo amee seen xaalis bi. Ñooy teg seen xaalis bi. Ñoo ko, but now the garage bu nekk is even si kaw tali la, is a public space. But now ñun through MOU we have another new mandate to coordinate that garage, to manage and to regulate. So moo tax dinañ discuss with the, we to use this to discuss with the garage management. What was expectation from them? Ku nekk garage, noo war a mel garage? Kan moo war a nekk chef de garage? Kan garage committee la mooy seen responsibilities?
Operation si lan
Moto bi bu fa nekk garage lan la war a mel? Driver la war a behave ba tamit nag passenger, what those expectation? Ba nga dem garage yoo xam ne comme li nga ko solo guddi yëpp sàcca.
Yeah, definitely.
Doo mën a daxa. Ñun loolu si suñu garage ñun moo ko moom. Ku mu fa bugg a nekk waru faa nekk. Nit mënut a ñëw garage bu ko faa dëkka, amu fa moto, amu fa apprenti, du apprenti, bu ko faa dëkka sàcca nit ñi. Ñu ngi ko seetaan. Naat am na daan man de dinañ cooperate with the police, make sure ne ku ci bokkut ñu daxal si biti. Ku ci bokk nag comme oustaz dina am, you know, start na reflectors, gis nañ ko. Xam ne man kii mooy garage, you not identify people pour parce que ñoom am comfortability and so on. And also the plan bi lu askan di jooy this dog dog pass, naka la ko mën a strengthen? Because tey askan bi man discuss naa ñoom, wax nañu ma ñoom bañu yokk a paas ba si yokk problème mooy dog dog pass. Lu yàgg yaa one of the ñu leen di advocate.
Advocate kay, man.
So loolu naka la ko war a dàqalu? Naka la ko war a dàqalu? Fii na it's one of our, wax naa leen before, man suma mandate mooy suma nit yi.
But now government give me another mandate mooy ne to oversee the garage on behalf of government, to regulate, to guide. It's understand. So we need cooperation from the drivers, the public, the commuters. After the tour, dinañ prepare report, dinañ prepare proposed regulation loo xam ne fii na ne mooy nekk standard for the garages. So pour ne garage bu nekk, oustaz, garage am bi naka la war a opérer. Nekkul ne Umar mooy jóg rek mu ne lii moo war fii xaw. Dafa am operational guide because c'est public space. Understand? The community tamit lan moo ko war. So end of the day, ñun ñëpp suñu bokkee rek dina am transport system boo xam ne balaa ñu varieties lu ñu expect, balaa mu ñëw dina mën a attan ñu little space we have.
Operation boobu ndax am na li ko guide, sort of regulation pour nga xam ne ñi nga fa nekk loolu foofu la ñu, loolu moo leen di guide pour ñu def, ñu xam lan lañ war a mën a def ak lan lañ mënut a mën a def, parce que léegi-léeg tamit mbiri driver de dafa doy waar.
Yes.
Léegi-léeg soo bëggee wax ne nit ki fii ngay taxaw wala nii ngay def, mu ne xanaa yaa moom suma moto wala yaa moom garage.
Loolu, that's a misconception.
Waaw.
I'm speaking from experience and understanding with the regulation and so on and so ever. That is why garage yëpp da register with union, am na seen bylaws. Through the bylaws, ñun draft nañ lu ñu woowee National Garage and Terminal Regulation, am nañ ko already. So during the tour, we hear from them. So after the tour, dinañ finalize the document bi, dina leen ko wan xam ne naka la war a garage yi war a mel. So now yow suma moto, suma maama, suma moto bi si biir kër la em. Moto bi is a public vehicle. Waaye mën a public vehicle la, you register as a commercial. Soo ñëw in the public domain, the public, you know, regulation moo la war a govern. Nekkul lu xam nga su ma nee suma moto, suma maama, suma lu ma nee lay def si biir kër gi la. Ba soo ñëw si kaw yoon bi rek, automatique loolu bokkatut. Garage regulation, bylaws are binding. Bylaws are binding in this country. So garage suñu tago li mooy loi bi, soo ñëwee loolu nga war a act. Soo bëgg nag, you can go and find a way. So loolu la bëgg a dégg. And also this problem of the garage we have to make sure to regulate lu mel ne Brikama garage congest na ba fii na ne suñ ko rearrange, ñu move, ñu fas teka suñu bët yi, move some vendors, dina am space mun na accommodate other vehicles.
Exactly.
Number two, Coastal Road, because Coastal Road def na very good job through support from GTU, some ministers in fact, and the Brikama and our Brikama regions, ñu backfill garage ñu fa nekk yëpp, ñu ñoo ko fa def. But tamit we are working with government, ñu ne ñu backfill ko at li mu tane pour benn moto su ko tax moto yëpp dugg si biir garage, because lay bi mooy ne yoon bi baaxut, garage bi baaxut, ba su ko gravel dafay nekk mandatory pour nga dem si biir.
Waaw, definitely.
So number three, nga ñëw fan Westfield tamit, we are taking some areas yoo xam ne even su government dafay nekk temporary measures, moo ne Westfield Jacaranda yi moto du fa taxaw, ñëpp la ñoo taxaw. Su nga xamee rek dinañ am control mechanism on them. End of the day, that public regulation moo leen di govern. So the rest nag si yoon bi nag, loolu dina make ko with the police, security forces, media houses, how to come to inform the public lan mooy ñeexoo, because in terms of area, because moo tax we are proposing the government, even ñu tariff di bu mu nekka dëkka, na nekka zone.
pour ñu xam
Zone boobu nag mooy xam nga amaguñ garage, but dinañ create lu ñoo woowee termination point, destinations. Léegi moo bu jógee si garage bu nekka Westfield, amaguñ garage fu ñoo recommend as a garage, da pocket garage bi foo am foo war a em. Da ngay jógee foofu ñëw Coastal Road si Lama, o nga dem Brikama si Batch. End of the day, within interval doo ko mën a stop. Soo di nga ñëw passenger su diggee si moto si garage bi, moto dina la yóbbu, dina yóbbu. Loolu nag du yomb nag su passenger bokkut.
Waaw, passenger
tamit nag, passenger wax naa ko fii ni yaa fi daal ndax di fen.
Xam nga Loolu laa bëggoon a wax sax, parce que yaa ngi wax ne, for exemple, yow Coastal Road ba fii ngeen pour driver yi mun a dugga, but the welfare of the li nga xamante ne mooy client yi ñoom tamit, balaa ñoo mun a dugga, for exemple, ci garage bi, su fekkee ne taw na, balaa ngay xaar moto, balaa ngay egg, safety bi ak yooyu tamit foog ngeen sóoraale ko.
day yàkkamti. Ya, tuuti moo am. Lu mu plan moo tax ma ne la garage bi yoon bi baaxut.
parce que loolu tamit
Yow moo tax ñu bugg a work with the NRA, the ministry and the contractor, ñu backfill ko, ñu compact ko. At least su nga ko mënee, fu nga ko mënee, mu nekk koo concrete sax, ñu compact ko. At least na tandat. Number two, garage du sori. Moto ji nga su ñu mekkee regulation, moto du eb ji nga soo bëggee ko réguler garage. These are all part of plans. Da ngay créer zonal fii moto du fa pick client. So now client dañoo walk out pour dem si garage pick up moto. Soo demee any developed country, loolu moo fa nekk. So you took the measures that moto yëpp dañoo dugg si garage bi, ñu pick client dem fa pick fa moto dem. Xam nga lu mu indi? Safety. Lu mu indi? Security. Lu mu indi? Coordination. So now, so for example, soo ma jox moto, even we are planning in future even to issue a ticket to the passengers. Even soo fàtte sa bagage si moto bi, di nga am moto moo la yóbbu. Understand? And number three, in future, we are planning even to prepare a manifesto of the vehicle. Moto bu nekk ñaata la yóbbu. We need to know even movement of the people, vehicle, ñaata la ñoo yóbbu. These are all part of the laws in the Gambia. Yeah, but lii nag jiitu rek mënu ko. Lii sax ñi am na si experience, am na si xam-xam, but we want to do it in collaboration with the, including you, government stakeholder. Xam na ne du Omar, but sector we want to you know, initiate for the development of the Gambia.
Foog ñu revamp lu bari ci transport.
Foog ñu goma suñu bët bi daal.
Waaw, nu moo demee. Loolu nag pour mu am, xam naa du yomb, because foog mu métti ci driver yi.
Métti public bi.
Foofu laa jëm si, waaye xam naa ne foog nga teel.
Waaw.
Léegi gars yi nga sóoraale. Ak even tamit police bi, because ñoom ñooy enforce the law, and sometimes that's also become a problem.
Sometimes ñun ñëpp dañoo toog ñu ne la Gambia dafa métti. But you and I ñoo ko war a change.
Yeah, we need to sacrifice.
So we need to sacrifice. Sacrifice mi ne li nga moom, li nga man nga mënut.
Waaw.
I'll give sample. Like Coastal Road. Man suma garage bi foofu noonu.
Waaw, waaw.
Ñun ticket ñu ngi koy use. Client bu nekk sooy dem dañ laa jox ticket. Da ngaa ñëw, dafa am numbers, xëccoo wante amatut waat. It's well organized.
Waaw, moto bu war a eb 12.
Moto bu war a eb bu nekk, dañ laa jox tickets. Yow balaa ngaa ñëw da ngaa ñëw toog. Moto bi su ñëwee dañoo oo sa numbers yi, 1, 2, 3, 4, 5, ngeen ñëw ngeen dugga. Yow soo roosee nga dugga sax, sa number su jotee da ngaa wàcc.
Nga xaar beneen moto.
Waaw, soo roosee nga dugga.
That's organisation.
Waaw, soo roosee nga bëgg a dugga sax dañ laa ne, even soo duggee dañ laa ne wàccal sa ton, sa number bi, luy sa number, nga xool sa ticket noonu, nekkul number bi da nga am pour
Amul wax rek ne ban mooy dem, ñu ne la bii nga egg.
Non, non, non.
Foog nga dem ba si.
Da ngaa dem nga jënd ticket balaa moto, even si moto amut sax da ngaa jënd ticket.
Nga xaar.
Sa paas bi nga xaar, moto bi si accès rek nga dugga.
Waaw, loolu de sax Sénégal moom yàgg nañ ko def.
Ba pare tam, moreover, téléphone numbers yi dañ fa dee nekk. Dama woon gars yi ne, customer yi ne lii téléphone number yi pour in case soo amee tuuti xëccoo wante ak driver bi, bul waxaa moom, call ñu fii. Soo ñu callee ñun dinañ ko regulate. Timing bi tam bi nga duggee si moto dinañ xam pour in case soo waxee ne da nga rotal sa bagage, dinañ xam ban number moto nga dugga. So loolu yëpp dañ ko indicate. So léegi da ngaa gis ne even suñ driver si sax dara si réeree sax, da nga dee xam ne ah, ñu ngi kii bu ngi amee ticket number already, bagage bi nii ak nii ak nii ak nii. So loolu ñun léegi-léeg ñoo dem sax nit ki change am, customer bi mu ngi am, dafa jënd ticket, change am mu ngi des bi naan dafa dem long distance, mu call ma, ah oustaz, man de suma ticket bi jënd naa waaye suma change mu ngi fa des. Ma xool na ticket number bi, ma laajte gars yi, ñu ne ma ne waaw. Ñu wax ko ne ñu waive la ko, wala soo bëggee ëllëg soo ñëwee suba nga jël si ko. So these are all things li nga xam ne benefit la pour yéen customer yi. Waaye lii lan moo ko mun a may mooy ñoom ñu mun a xam dugga garage. Da ngaa wax client dugal ci biir garage bi sax mu ne la non.
Waaw, loolu tamit.
Moom yoruman la gën a bugga.
Waaw, léegi, aha, yéen tamit yoruman yi tamit ci yéen lañ bokk nag, parce que li nga de driver bu ñëw ba pare mbéj toon. Soo gisut police mu xool nii, su especially Coastal Road, ñëw ba si Castle bi noonu, xool gisul ni rek mu laax rek.
Moo tax.
Léegi nag nit ñi bu ñu amee loolu foofu la ñoo taxaw.
Waaye yow mii dem sa safety ngay xool.
Moo tax
sa bagage si réeré
kooku nit ñi de, nit, xam nga natural nit moo bëgg lu yomba.
Waaw, yàkkamti.
Loolu dëgg dëgg nit boo ko nit moo bëgg a xaalis. Waaw. But now the regulation mooy daaxal.
Mooy génne loolu.
Mooy génne loolu.
Ok.
Moo tax ñun dinañ cooperate with the police. Police cannot be everywhere.
Yeah, definitely.
But ñun we can serve as a police. Mun na am na staff si garage yi. Am na You can be a, you know, traffic wardens.
Ku ñëw taxaw moom.
Traffic is allowed. That's why we are with the police. Naka la ñu collaborate? It's about coordination. Suñ coordinate nag, from here to here, lii moo xew. End of the day, starting na métti, parce que ñëpp suñ si jàppee, end of the day dina am gën ba am naa yaakaar ne through the plan we have, from support from you and the commuters and the general public. You know, inshallah, suñ paree dina ñëw ba, but daal the 2025 is a game changer for transport sector.
All right, thank you very much, Presi. Time bi jeex na. I know bëggoon naa ñu gën a elaborate ci MOU bi, solo si bu mu am, ba dugal nañ ci ba pare. Bëgg nañu wax ci tuk-tuk si, yéen ñi ku nekk laal na ci, waaye xam naa ne ñoom dafa mel ni daal am na lu ñu def, because last week dañ ko laal rek fekk time bi jeex na. So xam naa ne duñ ci mën a sori. In conclusion, Oustaz, lan ngay tëjee waxtaan bi, lan ngay ñaax surtout client yi, driver yi, ñu gën a collaboration bi ngeen di woote ak yéene bi ngeen am pour gën a mun a transport bi, transformation bi ngeen bëgg a indi pour mu mun a yomb. Xam naa nag du yomb, but xëy na bu waxtaan amee kon jotaay yu mel nii, nit ñi danañ gën a mun a understand bu baax a baax.
Alhamdulillah, jërëjëf. Di kontaan. Lu ma ñaas, maa ngi doore ko suma bopp, man suma bopp as a driver. Maa ngi ñaax suma bopp, man driver la, driver itam ñu xam ne this job is a noble job, it's a professional job. And then ñoom seen boppam ñu téye ko ne lii, because amoon na jamono nit ki da nga dee rus sax pour wax ne man sa doom nga ne ko ne pour mu wax ne man suma baay driver la. Wala sa jabar di wax ne man suma jëkkër driver la.
Tegi.
So loolu nag it's not normalut.
Absolutely.
Waaye kon bunta boobu maa ngi ñaagaa ñu defar seen moto yi. Ñu make sure seen toogu yi ñu ngi ok, seen apprenti ñu nekk ñuy prepare seen boppa decently balaa ñooy ñëw.
Loolu topic la.
Waaw.
Moto yu garaaw yu nekk ci tali yi. Nga
Waaye client itam maa ngi ñaan gaay Waaw.
ñoom nga egg sa moto mu lay jam. Di lay gaañ, yooyu foog ñu wax ci de, oustaz.
Waaw, boobu nañ si waxtaan. Boobu nañ si wax. Waaye client itam
waaw, ñu collab understanding.
Client yi dafa soxla ñu góorgóorlu, ñuy xam ban façon moto la ñoo dugga.
Exactly.
Because sooy dugga da nga bu lu ko waral mooy xoolal, bul yaakamte ba bul fàtte ne mun nga sa bagage mun nga ko faa fàtte. Kon léegi soo xamul ban façon moto la, number plate moto bi daf laa sonal.
Te loolu garage rek moo la ko mën a may.
Te garage rek moo la ko mun a may. So ñu ngi saaku gars yi ñu bàyyi tali bi di dugg si biir garage jël moto.
Jërëjëf Prési, lan ngay conclure waxtaan bi? Am na solo, xam naa ne dinañ gën a yaatal next week incha Allah su ci tour bi, su fekkee ne dugga ngeen, pare ngeen KM, dugga West Coast, na engagement bi foofu naka la demee, and also of course ci MOU bi nañ ci gën a mën a élaborer bu baax a baax. Maybe time permitting tamit ñu gën a dugga nag ci mbiri tuk-tuk yi. Xam naa loolu is a big time concern, but xëy na tey tamit time man mayut ñu ko pour ñu mun cee waxtaan bu baax a baax. Lan ngay tëjee?
Thank you so much, Amadou, kontaan na trop. Di gërëm askan bi ñu seetaan. Suñu waxee naka su dul ñu jégal ñu. Xam naa ñu matut lañ, ñu matut nag mënut a def lu mat.
Absolutely.
Di gërëm bu baax CEO Alpha TV, Lamin Kante, ak yu yoo xam ne ni suba ba léegi yaa ngi fi. Bàyyi suba yu mpaay ci gannaaw.
Dëgg la, waaw.
Di nuyu Hadi. Xam na ni moom xam na foo ko fekk mu ngi lekk.
Moom kay moom.
Moom Yàlla ba may na ko, may na ko.
La moom cop sala.
Cop sala.
Waaw.
Di nuyu suma nijaay Moussa Kanté. Di nuyu bu séeri ñoom Manga.
Waaw, kontaan na trop. Waaw.
Suma di nuyu sa directeur, xam naa nekkul fii.
Directeur moom. Waaw, su ma ko nee
Kontaan na trop, di nuyu suma boss yi bu baax.
Jërëjëf.
Di leen jox benn assurance, GTU, General Transport Union, yéen a ko moom. Dina leen fi nekkal. Dina leen liggéeyal. Dina leen saafal the best interest of the country. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Omar Ceesay, président bu Gambia Transport Union wala General Transport Union.
Comme tur la neexee woo ko rek.
Exactly, comme noo ko ooyee rek, amul benn problème. Su ko defee ñu ngi ko gërëmaat bu baax, di gërëmaat Mr Lama Jallow wala Lamarana Jallow nekk ñu ngi nañ ko gën koo xamee oustaz. Oustaz, tey moom lañ àndal, waaye nag oustaz tey moom joxe fi hadis wala aaya, bon xam naa beneen yoon du ñàkk ñu kooti yooyu tamit.
Waaw, waaw.
Da ci la bokka.
Waaw, ci la bokka.
Incha Allah ñu ngi leen di gërëmaat bu baax fi ngeen mënoon a nekk ci biir réew mi wala ci biir réew di ànd ak ñun fii ci Africa TV. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Incha Allah rendez-vous next week lay doon ci beneen édition Transport Hour wala Transport Talk Show fii ci Africa TV ak General Transport Union Weekly Talk Show. Di leen dellusiwaat next week incha Allah bu ci Yàlla ànd. Di leen ñaanal fan la jàmm. Ñun moom suba teel ñu dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Africa TV. Di leen wax jërë ngeen jëfati, ba next week incha Allah. Bye bye.